Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal ak di ma bégal. Ni danga may bégal, léeg-léeg nga may bann bannee. Ni danga may lëjal, di ma sonal ak di ma fetal. Ni danga may sonal, léeg-léeg nga may napp nappee. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal.
Ah, dëkk bi de nu mu gën a féexee néeg dafa baar ba jàppaale fii njax cët ma ne ko dëkk bee tàng moom dana nëb rek. Soxna Ndaaya, Soxna Ndaaya, hee, moom de kenn du ko woo ñaar yoon. Soxna Ndaaya.
Nijaay, lu xewati?
Da nga nëb de.
Nijaay, tàngaay bi man su ma tëddee di dalu rek nga di ma woo.
Looloo tax ma woo la nag, tàngaay bii moo tax ma woo la.
Tàng na waay, man maa ngi tëddoon si biir sax di dal. Bisimilah.
Soxna Ndaaya.
Naam nijaay.
Xam nga ne bëgguma laa ñàkk. Woo naa la cinq fois ñëwoo.
Ay nijaay, jéggalu rek.
Wallaay, toppal tàngooru néeg bi.
Faa fukki woon nelaw rek.
Ma ne la fëkkal nelaw nga topp tàngooru néeg bi, nëpp da nga ko def.
Loolu moo tax.
Waxuma loolu, ana Isa Xadija?
Isa de maa ngi ko bàyyi si biir ñu.
Wool ma leen.
Xadija da doon lire leçon bi, xaaral ma woo ko ba xam.
Tey nekkoon lire leçon amul, am na lu leçon buñ gën a mën a lire.
Isa.
Waaw.
Isa. Ay waay Isa, kaay wuyu man, man de suñu wii meere sama karaw bopp bee ñene
ñàkk yar yooyu, wuy meer, wuy meer.
Bébé Khady. Bébé Khady. Moom ñëpp moo si gën a yabaate.
Isa.
Waaw.
Isa.
Waaw yow, ma ne père, maa ngi ñëw. Moom boo xasee tàng moom si kër gi fii. Mooy loolu quoi.
Yéen jiit lante ni nga ne njaboot ak kanaara.
Sama yéen la ma doon lemal sama waay la léegi. Tey dañoo jubóo.
Toogal.
Kanaa tey ngeen waayoo.
Xam naa doon ci yàgg.
Ah, sama caat mi de moom ku waayoo moom ma waayoo la moom.
Tey daal sama yére la ma doon lemal neen.
Ah Isa, kon tey génnoo?
Tey dama fenn.
Tey dafa tàng nag moom. Tàng jër la def.
Yow kañ nga ma yeb? Ñaata yoon maa ngi lay woo ñëwoo? Ah.
Papa, Isa laa doon defal yéen.
Ma ne may ma sama jàmm. Isa man maay bàyyam. Kër gi maa fi kilifa. Gannaaw sa yaay maa fi kilifa. Yaboo ma te doo ma mos a yab. Kër gi maa fi kilifa gannaaw sa yaay. Su ma soxlaa Isa, bu soxlaa daa war a ñàkk. Donte lu am ci kër gi moo ko fiy def nag. Mais nag terewul maay kilifaam. Mais loolu yëpp nag am na lu ko gën a intéressé. Isa, yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga. Yaa ngi def lu nekk ci kër gi. Loolu yëpp nag daanaka su ma yeboo ne jaruma si wax wax ju sori sax, ndax Olof Njaay daf na liggéey ndey añub doom. Sa ndey macha Allah sëyal na ma sëy ba nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a baaxee defal na ma. Yaa ngi may dégg?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu santal Yàlla. Bu dee jëkkër rek mooy dugal jabaram ajjana, bu soobee Yàlla da nga dugg ajjana.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ajjana moom da nga fa dugg.
Kon nag sant Yàlla.
Te nag umpule woo ne kër gi nag du yow kese laa fi am ak Xadija. Am ngeen fi seen mag. Jarul sax may wax seen mag. Am ngeen fi seen benn waya waya sax laa mën a wax.
Waya di kay.
Ay Papis si kër gi la bokk.
Papis. Miin nga ñaari baat nga ne ay pap. Yow xaaral sa wàll ngi ñëw.
Ki de waxam dafa jotagul.
Yow noppil, maa ngi ñëw si
Dafa bëgg sama wax ko sama naqatu xol. Papis fii la ma fekk may sangu, mu tekki sàkket bi. Ah Papis, lu ne def na ma ko ci kër gi. Fekk na ma ma sumb fóot, mu yëkkati kuur ga dóor ma ko sama bopp bi, ma tëdd jóg faxas. Ne doomi jàmbur la.
Te loolu yëpp yëgu ma ko.
Te loolu yëpp maa ngi la.
Koy nëbb.
Loolu yëpp yëgu moo.
Li tax tey ma wax mooy daf maa fekk ma sangu, mu tekki bunt bi. Ah, koo xamante ni man ak ndayam ñoo nekkoon ci kër gi di wallaante di soqalaante, loolu warul ko. Papis moo gën a bon ci kër gi. Man tey laa soor a ñemee toog di ko, waaye xeeti bon bon bu seen xel daj def na ma ko. Xanaa poson la ma joxo ko.
Yow nag.
Te xam naa ne fa la jëm ak man.
Noppi, Papis yabul ma, yaa ma yab. Xam nga ne loolu bu ma ko yëgoon, wallaay taggali naa baatam ak doxam bu yàgg.
Doomi jàmbur loo si wax ñu ne faa yàq deram. Lu ma ci man Manuma ci dara.
Mais nag leen laa la xamal. May ma tuuti. Issa, dégg nga sa nday lu mu wax yëpp si Papis. Amal jom nga continuer dimbale sa bay ak sa yaay, parce que Papis amul benn njëriñ ci kër. Kilo suukar mënu koo jënd, liibar ab tànn koo jënd, bañ na dem na ba pot ndox Papis mënu koo defal bayam.
Ah pap.
Mais nag yow continuer yow nag.
Ya Aliou.
Waaw.
Ça va, ci loo ne?
Naka?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax. Ça va.
Waaw nii.
Naka affaire yi nag?
Waaw, cool kay.
So nice.
Yaa ngi si jàmm?
Gëj naa laa gis.
Non, gëj nañ gise kay.
So nice.
Ça va nii, cool.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm rek?
La fois passée maa ngi la fàtte laaj seen test bi fan la mujjoon sax.
Ah, test bi.
Waaw.
Doon dox moo tax.
Déet waay. Waaw, affaire noonu dóor rek, incha Allah booy.
Non, waaw, dina baax incha Allah.
Yow moom gaynde, bu la Yàlla fayee sa xol moom saa yi lu ne nga mën a am. Bilaay, mais sinon nag.
Non, tranquille.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Seen waa gaale nag ngeen.
Waaye gaale bi saa yi comme ni mu demee woon rek. Waaw.
Mu ngi métti ba léegi noonu.
Bilaay, teel teel wàllu ko naay. Gars yi moom man Sénégal affaire yi moom gaynde. Damaa jàpp ne moom saa yi dañaa imaginer loolu bu leen daloon rek. Parce que tey nit ki waroo nekk ak moom saa yi, bien vrai que nekkul ak yaayam, mais warul tax tamit nga koy teg yenn yenn. Mais nag bon, seen xel moo toll foofu quand même. Mais loolu yëpp li ko gën a def rek mooy que lu nga amul rek. Mais affaire yi moom boo amee moom saa yi Sénégal boo amee ñëpp lay jox ci, ñëpp lay boole seen bopp. Mais boo ñàkkee tamit la contraire bi mooy am quoi.
Oui.
Gars yi duñ la faale.
Mais dara dara, muñ rek, affaire moom da ngay muñ rek.
Waaw, gis nga.
Dina mus mujj a neex quoi.
Incha Allah, waaw.
Nga rek Affaire moom foog ngay muñ quoi.
Loolu de moom.
Nu ma déggee sa wax, aw nga yoonu bon, aw nga yoonu torox, aw nga yoonu galway. Xam nga lu ñu nga wax galway, juddee si gëlëm nangu si mbaam moo la nar a dal. Yow Papis nga nar a def àndandoor. Papis du sa maas, du sa mappandoor, jëmul kër, baaxul, yenul kër.
Benn sëriñ boo xam ne sëriñ bi mu wóolu naa ko trop sax, te kooku dañ fay fexe ànd ñi dem ñi xool ba xam affaire bi nu demee.
Ah saa yi Aliou, est-ce que lii nga yaakaar ne affaire yi sëriñ la? Dama jàpp ne lii wërsëgu ñëwagul la rek, mais du affaire yi sëriñ, man loolu laa jàpp.
Non, xam naa kay wërsëg bu ñëwagul, mais affaire da ngay jéem a waslu quoi, nga xool dem si xool bu xam si marabu yi gars yi des fois tamit am lu si laxasu quoi.
Waaw, loolu de dëgg la, parce que réew moom saa yi boo bëriwul tam ñu bëri daanu sa xol.
Waaw, loolu la quoi.
Waaw, mais léegi après kañ la ñuy
Ah, man heure boo amee temps rek soo ma defee signe rek après mooy loolu.
Man kay Man kay defuma dara.
ànd fa.
Man kay
Defoo dara instant bi?
Suba sax am naa jot.
Waaw, suba léegi suba après léegi suba à partir de 10 heures ñu Après waaw.
Après ñu dégg, waaw, baax na incha Allah. Waaw, kon yow xam naa ñu def noonu ba suba.
Waaw, waaw, xaar ma dem nii.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah.
Ok.
Ok.
Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna.
Asalaamaaleykum. Papa, nee na. Xadi. Ça va si loolu? Yaa ngi si jàmm?
Ah, yow ku la jox autorisation nga toog?
Waaw, man damaa jàpp ne bu nekkee réunion famille la ñuy def kay, te man ci famille bi laa.
Réunion famille da ngay xaar bañ convoqué la. Kër gi amoo fi ndigal. Yow lépp lu ñuy def da ngaa war a toog ba ma ne la Papis, wala ba kilifa kër gi ne la Papis, nga ne wii wala nga ne naam, ñëw toog avec respect nag, ndax xam nga ne tekki woo dara. Yow Papis, tekki woo tus. Papis, doo rus. Kii sa rakk la, boo doon bëy taaloo nga ko. Kii sa yaay ko jiitu ci kër gi. Sa yaay sëy naa moom 30 at. Lu fi kenn kii sëy si une semaine, sa yaay sëy ko fi si 30 at. Nga yaakaar ne dara fi bàyyi nga tekki mukk. Ki fi ndeyam sëy mu ngi nii. Lu fi takk moo ko fi takk, lu fi dagg moo ko fi dagg, lu fi jub moo ko fi jubal, lu fi dëng moo ko fi dëngal tamit. Ci waaw ngay wee mënoo ko nga seet noo def. Te dégg naa nag Fumiste bi fan yi dafa collaborer ak yow, mais nag doo ci góobee gar ko nag. Yéen a ngi noonu, ànd leen.
Mayul ma benn jàmm. Bébé Khady, balaa maa wax raxasal bool, mu ne damay fóotal Papis. Balaa maa wax bébé Khady defal lii, mu ne ma damay defaral Papis ndékki. Guddi bëccëg, suba ngoon ci Papis, te Papis baaxul guddi, baaxul bëccëg. Wax naa ko ne ko façon ñaawteef bu ne def na ma ko ci kër gi. Ndeyam lu ne def na ma ko. Ah, ba wax na ma ma daanu sama mu tuuru. Kon tey kii bu ne dana baax, nga xam ne kon Yàlla rek kay dëgg. Waaye nag neen dem, lu waay ñaq lu ne yaa koy jëriñu.
Ay yaay, xanaa kon yaayam moo la ko def, kon dangaa war a xool ci yaayam mi nga xamante ni dee na, kooku waroo kaa xool ci référence, moom moo fi nekk.
Nday ja doom ja.
Comme nit ñi jàpp.
Nday ja doom ja, yow rek a fasoo bon. Yow mi nga xam ne tànk yi ñu xaw toppooñ, yow mi topp Papis, waaye neen dem. Ñaari weeri Yàlla sa bopp bi léttoo ko. Foo koy jëlee koo xam ne juróom yi mu jëndee caaf sax xamul ko. Àndal ak moom, man de wax naa sama ñaar dërëm dootu dugg ci yow. Ndax su ma ne fóotal sax mu romb ma fi way dem ànd ak Papis, waaye nag lu ngeen ci góobee na ngeen ko gàtt.
Léegi dégg naa sax dem nga ba si Issa sa mag, commencé nga ko wan jikko ngir Papis. Teew sa dàll Issa, sa mees Issa, yére tabaski korité Issa, àndal ak Papis.
Ah, wax dëgg Yàlla papa, yaa ñu ngi jégalu nag ci kàddu gi ndax war na naa.
Amul jéggalu, yow yaay kilifa kër gi, waxal lu la neex.
Ñu si teg baat. Waaw, comme ni ngeen ko waxee fii moom, wax dëgg Yàlla, li gars yi di wax, ni ku nekk rek ni nga bëggee noonu ngay amee. Waaw, ndimbal la da si fekk loxol borom. Waaw, te li nga wax rek, say yaay añu doom. Waaw, peut-être loolu moo tax tey nii liñ mel Yàlla def ñu ko quoi. Mais bu dee ay côté Papis, man moom li muy def sama yaay yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla neexul ma, mais tamit du ma ko si topp quoi, ndax yaakaar naa nit ki boo ko tanee topp ko rek problème am.
Na lay tardé.
Mais man li nga xamante ni man moom ëpp solo mooy moom carrément, Papis yaa ngi may dégg, li nga xamante ni man moom ëpp solo mooy nga fexe wut liggéey comme man, bu ma defee benn nga def benn. Mais man mënuma léegi si sa côté, mënatuma léegi di liggéey di la jox yow ngay lekk pour muy leer. Te tamit xam naa néeg bi nga nekk dama ko bëgg a defaraat, ndax dama bëgg jënd ay xar def fa quoi. Fekkee après da nga mën a génne wala bagage yi yéeg nga.
Boo jógee génne Papis.
Na ko génne wala mu bokk ak xar yi.
Boo jógee
Bu xar yi tëddee jox xawal ku dul xëy doo gont, mën ngaa bokk ak xar néeg.
Dégg nga.
Pap, yow ak sama tante, man li ngeen di wax, man pour man waxi kilifa la. Te kilifa moom kii même bu fekkee juruma tamit, mën naa jàpp ne moom ak sama yaay la woon.
Yàlla bu ma jur lu mel ni yow.
Awma dara lu ma koy wax, mais Issa, man yow man sa mag laa, bu dara duwul dara tam sa mag laa. Mënoo wax bu duma doon sa mag. Yow la Yàlla may nag, taxul nga gën ma. Yow la Yàlla may, man ta tax nga doon sama kilifa. Maa ngi dégg nag sama papa ci waxam lu mu wax ne la yaay kilifa kër gi. Àdduna mënul neex ba nga doon kilifa kër gi.
Boo si jaaraatee bi bu mu jëm kaw.
Bu gàtt fan xamul.
Bu mu jëm kaw.
Mooy doon kilifa kër gi.
Mënoo wax a wax a wax ba du kilifa kër gi. Lan mooy kilifa? Luñ la jooyal nga def ko. Gàcce gu nar a am nga xeex ko ba gàcce gi du am. Yow yaa doon kilifa, yaay magam, mais doo kilifa. Yow xamoo lu rôle kilifa de. Yeggali, continuer, bismillah.
Waaw, man kay amatuma ci lu ma ci wax. Parce que Parce que.
Doo si am looy wax. Kilifa nit a koy def boppam di. Man xaaral ma jóg yegg si biir.
Non, Papa, yow dafa am loo xam.
Baax na.
Kilifa nit a koy def boppam.
Ma ne.
Lim nekk nag na ci continuer, man maa ngi yegg si biir.
Bu ci wax ji bëri.
Yow nag Xadi, soo jógee.
Wallaay bu tekkee rek nga xam ne
Balaa maa wax ne nga am sama bopp bi day métti, loolu laa
tekki bu ko defee rek nga xam ne wax ndimbalu Yàlla dëgg dëgg la. Sa tekki dana métti ndax sa lay sa nday liggéeyut ko fi.
Voilà papa, comme li nga wax rek, man comme du ma ci wax. Mais fe après li ma la wax, fexeel nga bàyyi ci xel, dégg nga. Yow boo paree nga ñëw motali ma kii sama yére yi nga doon leen.
Yow daal nii nga ko nar a jàppale. Tardé na, bëgg laa tardé. Bismillah. La balle dans votre camp. La balle dans votre camp. Soo tekkee ma xool koo tekkil, soo wayadee ma xool koo wayadee. Topp xat bi xam ne tekkiwul tus, sàcc, fen, njaalo, loolu sax.
Ay Papis, muñal. Lii yëpp bu leen ko jàppee, danga xam ne dañoo topp.
Seen xol ak seen xel rek. Te yaakaar naa suñu xalaatoon lu may xalaat, lu ñu lay def nii yëpp duñ la ko def. Waaye Yàlla baax na, nga yokk muñ rek.
Xadi, comme lu nga wax rek, jaaxaar naa ne fii muñ rek moo fi des. Te aussi tamit dinañ muñ, ndax aussi ay jullit lañ, te Yàlla teg ñu nat warul tax ñu caalit. Mun Yàlla lu ma teg nii dama ko ciy sant bu baax, ndax damaa xam ne bari na ñuy dund lii seen kër, bari na ñoo xam ne lii mu ngi leen di tax a xaru, ñii lii mu leen di tax di tox wala di naan wala dugg ci loo xam ne lu neexul Yàlla la. Man bu ma Yàlla mayee xol lii bu ma dalee lii yëpp defuma si dara, maa ngi ànd ak sama ngëm-ngëm. Loolu dama ciy sant Yàlla, moom ma may xolu muñ, ndax moom rek moo ma ko may. Waaye lii lu ne xajoon na ci. Côté góorgóorlu bu ñuy wax, Xadi, wërsëg moo ñëwagul, wërsëg moo ñëwagul. Mais man maa ngi góorgóorlu, maa ngi def lépp. Xadi, bañ ma jàngalooy damaa jàng, jàng naa ba am sama diplôme yëpp, am naa bac. Léegi nag dem université moo desoon, awma les moyens nécessaires. Maa ngi toog, maa ngi wut liggéey, Yàlla mayeegu ma. Nan lay def? Damay def, damay forcer ne Yàlla dafa may force, faaw ma toog. Bon, d'ailleurs sax tey tase woon naa ak Aliou, bu may wax ne suba ñu pour ñu dem ci benn mara, xaw ma mu xoolal ma ndax affaire yi peut-être mën na am daa am lu ci laxasu affaire yooyu noonu. Maa ngi xanaa suba fa laa bëgg a xëy. Bon, sama yére yi tamit daa xawoon a tilim, léegi dama bëggoon après ma jox la ko fóotalaal ma ko, parce que tamit benn yére boobu noonu tey moom bii moom lay awante, te bii nga xam ne tey bii xam nga fi la ko sëriñ ndax dafa xara yooyu noonu. Te après boobu dama bëgg après su paree nga fóotal ma ko.
Wax nga dëgg, loolu jërul sax waaj, Papis. Man sa rakk laa, teewul dama laa war a defal comme ni may defalee sama mag ji Issa. Loolu amul sax nga ko jarul nga koy waaj, indi ko léegi ma fóotal la.
Daa mel tam man may jëndaale woon omo sax, mais teewaale omo après suñu génnee léegi dinaa jënd waale kii.
Waaw, génne ko léegi ma fóotal la.
Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal ak di ma bégal. Ni danga may bégal, léeg-léeg nga may ban bannee. Ni danga may lëjal, di ma sonal ak di ma fetal. Ni danga may sonal, léeg-léeg nga may napp nappee. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Ni danga may lajal, di ma fetal.
Koy foto nii nga ne?
Papis laay foto yére.
Yow yow da ngaa dof wala moo la jot? Yow yaa ngi dégg léegi, yaa ngi toog paa bi di la wax naan la bàyyil Papis, Nga tourné naan yow da nga koy fóotal.
Issa, dofuma, dara jotuma. Papis sama mag la te dama kaa war a defal ni ma la war a fóotalee, ranger la séeré, noonu laa ko war a fóotalee.
Eh, booy fóotal da ngay fóotal ku ko jar, yaa ngi dégg? Man damaa waxuloo sax am dem nga jënd ma ataaya fi. Yow la lay xaar nag. Tadee, eh, yow lay wax di la moo naka teg xaalis bi.
Naa dégg moom Papis laay fóotal yére mi.
Mais yow bu ma yónnee yow sama yónnee ay yónnee nu Papis yow ngay toll la.
Ni nga nekkee sama mag noonu la Papis nekkee sama mag. Kon nag dama kaa war a fóotal ba pare soog lay jëndale ataay. Boo yàkkamtee nga jël sa xaalis.
Waaye yow kañ nga repp yow? Moo nga naan ay Papis nangam na.
Waaye yéen lu xew lan la?
Yaay, kii dafa feebar wala lu ko jot? Kii gisoo.
Chaque jour problème.
Waaw, yow yaa
Chaque jour problème ngeen may andil. Man xaw ma lan laay niroog instant bi. Ku ma gis na ma looy xelaat lan la lu xew. Te yéen dong yéen a ma teg problème.
Ma ne.
Ah, Papis sam yi kese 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 tax manumaa fexe ba am jàmm sama kër gi. Lu xew lan la?
Waaw, yow kay yaa ngi ni gis yére yi. Laaj ko ku moom yére yi ba
Koy fóotal yow? Fii laa xëy ne la fóotal ma, nga tëdd ne ma sama bopp bi day métti. Papis yére mi xam ne semaine Yàlla du ko futti si jëmmam ji. Xëyul gont takkab caaf bu mu yee sax mënu koo xëyal boppam. Nga jël yére yu forox yi di ko fóotee sama paan bi, waxuma ne nga jël sama saabu bi di ko fóotee. Papis nga xam ne yére mi kenn xamul lu muy niru si kër gi, boo ko xëy si sumb kenn du noy. Waxuma mu jël sele maam bu xasaw bii dem di ko fóot sama paan bi, sama saabu, ah dara yoratuma ko ci kër dara. Waaye yow moom fa may mujj ak yow du ni lenn rek laa bëgg, yow danga maa bëgg a yeb. Ah yow Papis sam xaj mii bu ñu waxee nga di ko jëndee Issa. Billahi boo ma moytuwul da nga xam ne yow lépp dëgg la. Man Papis mi xëyalu ma ko, gontalu ma ko, manuma da leen xëyal ba pare yéen ñaar ngeen di xëy di jote si kër gi. Wax naa la ko nag yow, billahi dama laa war a dóor rek ñu suuli la.
Boni jeli, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti koy. Jam ko heewi e dow golle bonɗe, en ɗan boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Xadi, baal ma àq, lii yëpp maa la ko teg. Te bu ma xamoon ni lii yëpp dina la ci fekk, kon yaakaar naa du ma la ko jox. Mais man xam naa fi nga ma féetee, te xam naa tamit li nga ma yéene. Lu ma lay wax mooy que ni na nga xam ne fii ci àdduna yaa fi sama ndey, yaa fi sama baay, yaa yor sama lépp. En tout cas bu métti ba nga bàyyi ma tamit, ndax bu dul yow sama dund bi sax dee da koy gën.
Papi, bul wax loolu. Li ma def nii tey, bu doon dama kaa war a defaat, dama koy defaat. Ndax lan jaral nga ma. Dëgg la, sama mag, deret bii daw ci yow mooy daw ci man. Kon tey lépp lu ma daj ngir yow dama kaa war a daj. Du ci am dara lu la metti tey.
Lu ma lay faral di wax rek, lii yëpp man damaa jàpp ne luy jeex la, parce que lu nar a neex rek mooy metti, te lii yëpp ay nattu la rek. Waaye tamit dama lay wax ne tamit dëgg la, bëgg nga maa taxaw, waaye bul jëlati benn risque ndax man, ndax lii métti na trop. Tey amaana tey bu ma la fóotloo doon tey lii yëpp du la dal. Kon yaakaar naa ne lii yëpp maa la ko teg. Yenn risques yi jarul nga koy jël sax ndax man. Te sama tante dafa réeree lu bari, xamul ne doom ñëpp ko moom. Mais nag doom lu ma amul moo tax ñu may ñam ñu may féetale.
Papis, bul wax lool. Am am Yàlla koy def si nit. Xëj na daa yegg seegul rek. Waaye te nga xam ne àdduna du métti ba ma bàyyi la ginnaaw. Ndax bu dul dara tamit sama mag nga.
Waaye léegi xaj nañ, léegi nañ dem si biir parce que fii daa tàng trop, jóguñu léegi si biir. Da nga bàyyi sa jooy yi tamit.